Sama gars yi, tey on va essayer de ñu xool, dañuy xool tey jii maanaam album Ngaaka Blindé bi, Secret 7 bi, wax ci benn son bu ñu naan King Baba. Foofu nga xam ne dafa am ay pic, tu vois, ay pic la fa am foofu. Waaw, ay pic dafa am fu man foofu, ay pic yoo xam ne tey Dip Doundou Guiss moo ko moom. Ah, boo ñëwee tamit ci son bu mel ni ay duma duma, yéen ngeen jàppale ma ndax name dropping la wala pic la, Ngaaka day pic wala day name dropping. Loolu tamit il faut ngeen jàppale ma ci, parce que man sama bopp bi dafa, sama xel bi dafa ma xam man Mbalathion dama con. Gars yi war ma tudd sax Malacon quoi, parce que man sama xel bi mooy loolu quoi, tu vois, damay xaw a dof parfois quoi. Isant fi naa jël tamit son bi nga xam ne mooy final, tu vois, boobu tamit naa si ñëw wax ci tuuti ay phrase yu xaw a bind mu rafet bi quoi, tu vois. Mais balaa boobu damay ñëw sama sponsor yi, kii mooy Ange Optique. Waaw, jibee ko yor, moo may jox ay verre en temps moom am prêt, damay gën a booy na man sa verre yi baax na quoi. Waaw, jibee koy def, jibi Ange Optique, dama jox leen numéro, tu vois. Jibi Ange Optique, waaw, numéro mooy 77 837, 77 837 35 74, jibi, tu vois. Même boo amee myope sax, bu la jaayee en trifle da ngeen dem sa myope bi day mujj wér. Donc jibi moom loolu. Feneen fi may teere mooy sama benn gain, ma real brother from another mother, ñu koy owee Jim fële ca Wakaam, day jaay portable, tu vois. Jim ay portable lay jaay, 33 10 ba 12 pro. Moom nekk pour borom xaalis yi kese, moom day jàppale baadoolo yeeg ñëpp. Donc ku am xew yëgatoo ko wala ku mënatul jokkoo rek, jaaroo Wakaam, demal Wakaam fële sa Jim, ah, pro mobile la affaire yi boutique buy tudd. Moom numéro mooy 77 515 15 16, 77 515 15 16. Boo demee woote rek di nga jot kii. Te en même temps day réparer ay portable yu yàqu, am na ay AirPod, am na lépp quoi. Léegi sama gars yi nag ñu ñëw ci àll kala gi. Àll kala gi mooy maanaam tey jii son yi Ngaaka Blindé génn, pic yeeg yi mu def Dip Doundou Guiss, tu vois. Maa ko wax man Mbalathion, ah, saagal bu baax, saagal ci commentaire yi, waaw, j'ai l'habitude quoi, tu vois. Waaw, suukar rayul, suukar rayul yamba quoi. Rien fil man ñeme na tam naa saaga yi quoi, mais damay wax li may xalaat. King Baba bi dafa def ay pic ci Dip Doundou Guiss, parce que son boobu boo ko jëlee tout le temps mi ngi indi ay bandi bandi bandi. Tey boo xoolee tey ji si it yu bëri kii am Dip Doundou Guiss, son phare yi lu bandi di nuróol dafa bokk si ay son phare yu Dip Doundou Guiss, tu vois, lu bandi di nuróol lu war a doon jikko. Après mais Ngaaka dafa teg fi benn sentence muy maanaam tey ji lyrics bi mu naan li ma nar a teg moo tax yoon bi tar, maak Illuminati duñu mës a far. Mu ne taalibe Bamba la ak sa wër na sëñ Modou, sëñ Abdou Karim ak Ibra Fall. Foofu Ngaaka mi ngi pic Dip, mais en même temps mi ngi jéem a dindi tuuma parce que Ngaaka Blindé moom mi ngi naan mën na ne moom Dip duñu mës a kii quoi, parce que Dip dañu koy jël naan Illuminati la, affaire yooyu di ko quoi, franc-maçon mooy rappeur bu Sénégal bi ñuy jël naan franc-maçon la quoi, tu vois. Léegi moom mu ñëw ne li ma nar a teg moo tax yoon bi tar, li ma nar a teg moo tax yoon bi tar, maak Illuminati duñu mës a far. Après mu ne taalibe Bamba la ak sa wër na sëñ Abdou Karim ak Cheikh Fall. Foofu Ngaaka mën nañu jàpp ne day pic Dip, ngi pic Dip ne du mës a def ak Dip, du ñu am link, du ñu mës a far. Mais foofu tamit Ngaaka mi ngi dindi benn maanaam tey jii benn affront, mi ngi lavé affront. Maanaam tey ñu bëri ne Ngaaka KBC bi, triangle bi, Illuminati la, Ngaaka fa la jëlee xaalis, kaso la jóge, nu mun a amee xaalis bu gaaw nii, Ngaaka oto yu muy dawal, affaire yooyu noonu. Ngaaka tamit mën na lancer message gars yi ne leen man taalibe Bamba laa, taalibe Bamba laa, wóor na kii sëñ Abdou Karim, wóor na Cheikh Fall. Loolu tamit Ngaaka mu ngi def une pierre deux coups, classale Dip, waxaale tamit ne moom du Illuminati pour gars yi koy xalaat quoi ci clipam boobu doolu ju bëri. Mais man sa defoon naa ci vidéo ne Illuminati la parce que affaire deret yi mu génnoon jaan yeeg affaire yooyu. Léegi beneen bi ci pic yi may jàppee dig ba léegi, parce que boo jëlee son King Baba bi dafa bëri ay bandi bandi, répétition bi day insiste non bandi quoi, tu vois. Te bandi Dip moo ko moom quoi, tu vois. Mu ne bandi dëgg du yore goon wala bandi dëgg day yore jiis, bandi dëgg day yore goon wala bandi day dëgg day yore jiis, tu vois. Parce que boo xoolee son bandi bi tamit même concept bi la Dip ñëwoon. Dip da ne bandi dëgg du maanaam rey 10 ans tëdd jël, mais bandi mooy nga jéem a tekki teral sa bopp ak yooyu noonu quoi, tu vois. Te parfois boo xoolee, xaw ma na xool ngeen album bi, mais xool leen album bi, mais Ngaaka ak Dip dañoo daje si ay bind bind, dañoo daje si ay thématique, daje si ay bind. Boo xoolee son bu mel ni, boo xoolee son bu mel ni kii, son bu mel ni comment dirais-je, kii final, Ngaaka mi ngi naan rappeurs yi ñoo gën a faux, ah, faux billets yi nekkoon sama clip bi. Boo demee ci sayfo bi, maanaam bi gars yi nekkoon ñu ma Dip ak Akhlou Brick, Dip mi ngi naan rappeurs yi ñoo gën a faux 1 milliard de faux billets, tu vois. Ñoom dañu bokk parfois fi ñuy bindee, ñoom ñaar dañu bokk, dañu maanaam si album bi Ngaaka dafa dajeek Dip si lu bëri, tu vois, dafa dajeek Dip si ay thèmes, ay lyrics. Dama amul temps wu def ko mu parce que damay bañ jël temps bi, mais am na lyrics yu bëri yu Ngaaka di dóor, mook Dip dañ fay xaw a daje fu mu ne dañu ma di bokk thématique, day mel dañuy yëndumte, tu vois. Tu vois, parfois ñoom dafa mel ni dañu am ay tóob quoi. Dip def na featuring ak Aïda Samb, tu vois, saa waay def featuring Aïda Samb. Dip gisoon nañ ko tey ji mook Pape Diouf, mook Pape Diouf ñu nekk studio, Ngaaka def na Dip ak feat ak Pape Diouf. Dama ne ñoom dañu am écho, ñoom ñaar dafa mel ni dañu am espion quoi, ñoom ñaar dañuy bàyyante xel quoi, comme Balla Gaye ak Modou Lô dañuy bàyyante xel quoi, tu vois, tu vois. Te son boobu loolu noonu li koy indi mooy son wu duma. Boo xoolee son wu duma.
Ma transité si Ngaaka son duma bi. Ngaaka mi ngi naan soo bëggul seetaan Mbalathion rek daw na. Man li ma yor dama ko xam-xam la quoi. Li ma yor xam-xam la, tu vois. Nee naa xam-xam si bopp lay ne, xam si yaram, xaa xam àll ba, te fii xam-xam la. Alxuraan xajul ci bopp golo. Su ma neexee am dama ciy make fun, mais li ma lay wax da nga koy gis xam ne waa ji dafa taxaw ci rab bi. So nangu leen, nangu leen, Baye Fall doo leen jébalu Mbalathion moo la koy jox abonel doo mës a daw parce que xam ne xam-xam bi fi nga koy jëlee. Léegi si loolu laay ñëwee ci duma. Xam nga Ngaaka dane dafa dugg rek ne Balla Gaye wala Modou Lo, Wally Seck wala Pape Diouf, Thione Seck wala Youssou Ndour, man wala kan, point d'interrogation. Moom du dundu gis nañ fay Dip lañ fay def parce que Dip lañ jàpp ne mooy potentiel adversaire am quoi, tu vois. Ngaaka dafa indi duma bi quoi, tu vois. Léegi mais nu mu duggee ne lan duma ci flow, duma ci rap, duma ci sañse. Ngaaka ne la moo leen ëpp flow, moo leen daax rap, moo leen daax sañse, moo leen ëpp swag bu mën a sàppe nag, tu vois. Duma ci rap fu ne nii mu daanaka Dip daanaka duma ci rap, mais fu ne nii Ngaaka moo jekku ci rap bi, moo xew. Dugal TikTok, King Baba dañ koy challenge 87 000 fois, tu vois. Duma ci flow, boo dégloo duma xam ne Ngaaka dafa polyvalent. Nga déglu final, flow yu bëri la indi, yow sonori iPhone. Ngaaka dafa indi ay multi flow, multi flow la indi ci album bi. Léegi yenn yi la fii lay laajee sama gars yi, man dama solo seen xam-xam fii. Maanaam fii Ngaaka day def name dropping wala day def ay pic? Loolu lay laaj quoi, day def ay name dropping wala ay pic? Parce que fii mi ngi naan feebaroo da ngay tappale, deret ci biir deret day saigné. Xam nga Omzo daal ak Elzo ñu defoon deret ci biir deret ci biti. Xam nga Omzo ñu ngi fi mu nekk feebaroo da ngay tappale, ah deret ci biir deret di saigné. Mais gisoon nañu moo ko Omzo ay marmite kii, marmite du cœur, affaire yooyu ñu defoon kii ba nañ dañu def ay son. Daa am lu xew si diggante bi wala name dropping la? Wax leen ma, parce que man mën naa jàpp ne ay pic laay koy jàppee quoi. Beneen bi ci Canabasse laay koy indi. Ngaaka Canabasse, est-ce que ba léegi ñu ngi nice? Parce que Ngaaka nee na Canabasse bu nekkee jël Canabasse taxawu na ko, ay gaañ lañu woon, moo doon gën a pré album moom, affaire yooyu noonu. Mais li ma jaaxal mooy gisuma benn yoon Canabasse publier album Ngaaka bi. Peut-être boo leen gisee ngeen wax ma quoi, mais man gisuma benn yoon album nga Canabasse publier albumu Ngaaka bi, publier wul albumu Ngaaka bi. Ba pare dafa publier kii Awards Dip bi, publier kii The Game def musique, mais gisuma publier affaire Ngaaka te ay gaañ lañu woon. Gisuma mu ngang yàq yàbb ci may laaj ndax ba léegi nii. Mais su ma dégloo lyrics yi, xaw ma name dropping la wala name dropping la la fa, mais ça mën na nekkaale pic comme ni Karbala defoon. Parce que nee na ko maag yow, xoolal name dropping bu rafet bi. Ay Ngaaka yaa mën a bind, mi Ngaaka mi du nit de, Ngaaka dafa dof naa yéen. Kii la jël bouillon yi, ay ami Adja yooyu noonu la jël dugal ko fii. Nee na maag yow du ñu ami, ah boo ma ku ma toppandoo da ngay faatu, sëgal dëbal safal cin ma jàppee la comme mami. Xam nga ami bouillon la, am na tamit ami bouillon bu tudd mami. Moo tax mu ne ko maag yow du ñu ami, toppandoo ma da ngay faatu, sëgal dëbal safal cin ma jàppee la comme mami. Mënoo aji, amoon na bouillon tamit bu tudd aji, dimasi bu tudd aji. Gis nga de ñetti bouillon la leen di xoolal ma yii name dropping, barke Rasulullah dafa te gars yi dañu ko xam, mais dañ koy wax quoi tamit, bind bi dafa taaruwaay. Ah indil na la ami, indil na la mami, indil na la aji, ay bouillon, te lépp name dropping la ko def. Li ngeen ne gars yi duñ ko bind mu taaru bi. Non, dégg rap dafa neex, man tam dama ko dégg quoi, wallahi non lii man tam bu aramee man dégg rap bu aramee safara laa jëm quoi, tu vois. Nee na maag yow duñu ami, ah du ma toppandoo, bu ma ku ma toppandoo da ngay faatu, sëgal dëbbal, ah safal cin ma jàppee la comme mami. Mënoo aji, mënoo aji, ah li may collé fi ma koy, waaw mënoo aji, ah li may collé fi ma koy tuuree, ah da ngay mimi foofu, Mimi Touré la indi quoi. Mënoo aji li may collé li ma koy tuuree da ngay mimi isan fi Mimi Touré la indi foofu noonu quoi, tu vois. Mu ne sarab daa jigéene torop, ku dugg si man, ah ba xam nga ba cere moo tax, ku dugg si man ba si cere moo tax xaw ma la noonu. Mu ne mais fii moom may dérange quoi fii, parce que fii ak Canabasse moo doon wax naan gën la wundu gën la clean, moom mu ne gën la clean gën la forox. Ñi ma jàppe woon kaana ñëpp laa baas, gën la clean gën la forox, ñi ma jàppe woon kaana ñëpp laa baas. Name dropping la wala la sama gars yi maa ngi leen di laaj, ah tam accéléré ko parce que waa Instagram foofu ma jox leen seen vidéo quoi après tamit. Bon, beneen bi tamit mu ñëw si duma bi léegi, ah duma bi mu ne kuy jaay deret boobu di ba ko moom, mu ne kuy jaay deret woo ma si dëmm ma indi la vampire, kuy jaay deret woo ma si dëmm ma indi la vampire. Saa dama bëgg vidéo bi dugg Instagram foofu ma dagal ko, bëggoon naa kuy jaay deret woo ma si dëmm ma la vampire boobu kii ma wax moom. Mais final bi la jeexalee, mu ne final, mu ne moom du grand contre petit, mooy ak bes ak sama petit, du grand contre petit, final lay bëre. Mais phrase bi laa leen tàggoo moo may rey. Mu ne ñii ay xaj lañ, mu ne ñi ay xaj rek laa leen, ay xaj rek laa gis si ñoom, suk songal ma ki. Ñii ay xaj rek laa gis si ñoom, suk songal ma ci, songal ma ki. Ñii ku ma gis ak ñoom gis nga Sonko ak Macky. Ay waay bind bi rafet na waaye sax ay non non non, waay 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 gaa jàpp ngeen loolu. Ah mu ne ñii ay xaj rek lay gis si ñoom, suk xaj suk songal ma ki, ku ma gis ak ñoom mel ne ko gis Sonko ak Macky. Saa King Baba dafa dee nag sama gars yi ni laa leen tàggoo Mbalathion the best naa gël chronique mais xam nga rek Instagram su ma ko kiiwee du ma ko mën a dugal foofu, mooy loolu quoi. Béggee sama gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw yi génne.